Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ñëwaat ak yéen fii di fas yéene mottuli liggéey bi ñu tàmbali woon, te moo di taarixul islaam. Xam ngeen ni jamono yeen weesu waxtaanoon nañu ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni mu génne àdduna, def ci ay leeral ci fi mu jaar ci woote bi ak xare yi nga xam ne taxawal na ko ba nim taxawale lim bëggoon a taxawal, ba aayab alquran bi wàcc ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Mu mel ni lim bëggoon a taxawal lépp taxawal na ko ba wuy ji boroomam sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni dafa doon jàngalekat bi nga xam ni moom la Yàlla yónni ngir mu jàngale. Jàngale nag, bu ñu ko waxee, dafa mel ni ñi ñuy jàngal am na lu leen war ca njàngale ma. Ci biir loolu, saxaaba yi mu daan jàngal dégg nañ la mu doon jàngale. La mu doon jàngale mooy diiney islaam moo war a taxaw ci kaw suuf, ñu di ko jëfe, di ko tasaare. Gannaaw bu fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, mbiri jullit yi ci wàllug diine ak wàllug àdduna am na ñeent ñu ko jëkk yanu jiite jullit yi. Ñeent ñooñu nag ñooy ngën ji saxaaba yi radiyallahu anhum. Ñooñu ñooy Abu Bakrin ak sayiduna Umar ibn Xataab, sayiduna Usmaan wa sayiduna Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. Ñooñu li ñu takkaayoo ci ay jikko yu rafet ak taxawaay yi ñu am ci liggéeyal islaam ak liggéeyal jullit yi moo waral ñu di leen wooyee alxulafaa ur rashidun. Ak it ni hadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko, waxoon na ne: aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin almahdiyin. Ka ca jëkk ci xulafaa rachidun yooyu moom la ñu bëgg a waxtaane tey jii, muy Abu Bakar. Kan mooy Abu Bakar? Ñi ngi koy wooyee Abu Bakrin, waaye mi ngi tudd Abdullahi. Kon Abu Bakrin aw dàkkintal la. Abdullahi ibnu Abi Quhaafa. Abu Quhaafa aw dàkkintalu baayam la, waaye baay baa ngi tudd Usmaan ibnu Amir, Amir ibnu Amr ibnu Kaab ibnu Saïd ibnu Taym ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay al-Qurashi at-Taymi. Moom Abubakar mi ngi dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci maam ji ñuy wax Murra ibnu Kaab. Woy juróom wu jigéen mi ngi tudd Umul Xayr Salma bintu Saxr ibnu Amir, doomu baayu Abi Quhaafa la moom Umul Xayr moom. Abubakar mi ngi gane àdduna ci atum 573 gannaaw xew-xew ñay yi ci 3 at, ci niñ ko mën a nattalee nga xam ne yonente bi 3 at la ko mage. Abubakar xaritu yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, jëkk ñuy yónni yonente bi ak gannaaw bu ñu yónnee yonente bi. Yonente bi daf ko daan seet si ci këram di waxtaan ak moom, moom itam mu daan jóg di seeti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxtaan ak moom. Abubakar bokkoon na ci kilifay Qurayshin ca jamonoy jaahiliya, muy bi islam ñëwagut. Ku ñu soppoon la. Abubakar buñ mësaan dajale diye yi ñuy seddale sax, ci loxoom lañ ko daan teg ngir doyloo gu ñu ko doyloo woon ci jamono yooyu. Wormaaloon nañ ko ba lépp lum jëf Waa Qurayshin danañu ko dëggal. Képp kum warlu garanti ko, dugal ko ci biir kaaraangeem it, kookee dees na ko aar, warlu kaaraangeem jooju mu ko aar. Te keneen kum doon mën naa aar nit mbaamu làq ko, ñu bañ koo dëggal ci kaaraangeem jooje, bañ ko caa jàppale. Waaye Abubakar moom naka jekk war ma jooje Yàlla mayoon na ko ko ci xoli doomu aadama yi. Abubakar ku xamoon askani arab yi la, xamoon histoire arab yi, xam li ci nekk ci lu baax ak la ca nekk ci lu bon. Mi ngi doonoon ab commerçant, loolu la daan liggéey. Ku amoonum koom la. Abubakar ku neexoon ab jataay la, ku xamoon firi gént la, ku baax la woon, ndax dafa araamaloon sàngara ci boppam ci jamono jaahiliya jëkk islam di ñëw, moo ko Usmaan bun Affan. Ana nan la jëbbaloo? Abubakar wax nañu ni mooy ki jëkk a jëbbalu ci góor ñi. Ka ñuy wax Ashaabiyu nee na dama laaj Ibnu Abbas ni ko kan moo jëkk a jëbbalu? Nee na mu ni ma Abubakar. Ni ma xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni: ida tadakkarta shajwan min axi thiqatin fazkur axaaka aba bakrin bima faala xayra albariyati atqaaha wa acdalaha bacda annabiyi wa awfaaha bima xamala. Mu ni ko Abubakar moo jëkk a jëbbalu, xanaa déggoo wax ji Hassan wax ni saa booy fàttaliku ay jikko ci boroomu kuñ dëgërloo, mbokk mu ñu dëgërloo rek, na nga fàttaliku sa mbokk Abubakar ci lim def. Kooku mooy ki gën ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a ragal Yàlla ci mbindeef yi, kooku mooy ki gën a maandu ci mbindeef yi gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy ki gën a matale kóllëre ci kóllëre gum seq ak nit, gum seq ak nit. Daa cee teg ni wa thaniya taaliya al mahmuuda mashhaduhu wa awwala annaasi qidman saddaqa rusula. Ni ko mooy ki nekkoon ak yonente bi ci xuntima, ñu di ko wooye thaanis nay, mooy ki nga xam ne ab jotaayam lu ñu sant la, mooy ki jëkk a dëggal yonente yi mu Abubakar ci xeet bi. Abubakar bi mu jëbbaloo yemul ci jëbbalu rek toog, waaye dafa daan woo nit ñi ci islaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni mësuma woo kenn ci islaam te du am na fu mu këppoo, am na num taxawee di setantal ak a nattable ba mu des Abubakar. Abubakar day bi ma ko woo ci islaam déngi déngiwut bi ma ko ko tuddee, da cee dafa gaaw rek daal di wuyu si woote bi, daal di jëbbalu. Abubakar ci ak wooteem ci islaam am na juróomi nit ñu bokk ci al ashratul mubashara bil janna ñoo xam ni jëbbalu nañu ci sababu Abubakar radiallahu anhu. Juróom ñooñu ñooy Usmaan bun Affan, ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Az-Zubayr ibn al-Awaam, ci loxol Abubakar la jaare jëbbalu. Abdurahman ibn Awf, ci loxol Abubakar la jaare. Saad ibn Abi Waqaas wa Talhatu ibn Ubaydillah, ñoo ñëpp ci loxol Abubakar la seenu njëbbalu jaare. Abubakar ñaari way juram jëbbalu nañu ak ñaari doom. Abubakar dafa meloon ni ministre ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bari ci ay mbiram moom la ko daan diisool, daana diisoog moom ci lu bari ci mbir yi. Abubakar lor ju bare bari dal na ko ci lori Xuraysin ci sababu jàppale gu mu jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci lor yooyu, yonente bi bi mu nekkee kër al Arqam ngir dafa jaamu Yàlla mook ñim àndal ci saxaaba yi jëkk jëbbalu, nga xam dañu daan làqutu di ko def. Abubakar moo sonal yonente bi ci bëgg ñu feeñal lii ndax neex ku diine neex ci xolam. Yonente bi ni ko Abubakar noonu jëy dañoo néew lool, waaye nanguwu ko bàyyi rek di ko sonal ba yonente bi génn ànd ak ñim àndal ci saxaaba yi. Biñ demee ba ca wetu Kaaba ga, Abubakar daal di jóg, daal di def benn discours, yonente bi toog muy woote mbirum yonente bi. Kon Abubakar mooy ki jëkk a def discours ngir woote jëm ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ko defee loolu doon lu diis ci mushrikoon yi, dañoo daal di jóg dal ci kaw Abubakar, dal ci kaw jullit yëpp, dóor leen dóor yu metti lañ leen dóor. Abubakar ñu joggi ko ak seeni tànk, dóor ko dóor yu tar. Ka ñuy wax Utba ibnu Abi Rabia, Utba ibnu Rabia dafa jël ay dàll yu tar di ko dóor Abubakar ci kanam ba mujj na Bakkanub Abubakar mënatuñ koo xàmmee ci kanamu Abubakar. Dóor ko ba mu tëdd. Banu Taym ñi nga xam ne ñooy mbokki Abubakar daal di ñëw, daal di dàq yéefar yooyu doon dóor jullit yi ak Abubakar. Bañ leen dàqee ba ñu dem, ñu jël Abubakar yóbbu ko këram. Bañ ko yóbbu it nag sikkuñ ci ne dee na moom, ndax yëngutu defu ko. Bañ ko yóbboo ba këram lañ del siwaat ci jàkk ji, daal ni waat nañ ci Yàlla ni bu Abubakar dee danañ rey Utba. Loolu moom bañuñ ci dara, ndax bu ko reyee suñu deret la rey. Daal di ñëwaat ci Abubakar, fekk baayam Abu Quhaafa ak baayam Abu Quhaafa ak Banu Taym ñëpp di wax ak moom, di wax ak moom, waaye tontuwu leen, ndax ñu ngi seet ba xam faatu na wala faatuwul. Noonu lañ ca yendoo ba bëccëg bi di bëgg a jeex. Abubakar wax, waaye ba mu waxee kàddu gëm jëkk a yëkkati mooy: anam rasulullahi def, ñu yonente bi def, mbaa amul benn jafe-jafe? Ñu daal di koy yedd ci ni ko yow ñi ngi jàpp ni dee nga, nga taxaw fi wax mbiru rasulullah. Waaye Abubakar di wax baat boobu rek: maa faala rasulullah, ana nu yonente bi def? Yaayam ni ko wallahi xawma ci sa àndandoo boobu dara. Abubakar ne ko demal ca Ummu Jamil nga laaj. Yaayam dem ca Ummu Jamil laaj ko ni ko Muhammad laa doon laaj ay mbiram, ndax sama doom Abubakar day laajte ba xam ci lu mu nekk. Ummu Jamil xam ngeen ni ku bañoon yonente bi la, moo doonoon soxna Abu Lahab. Lam ca teg mooy xawma Muhammad, xawma Abubakar. Daal ni ko bu fekkee dangaa bëgg ma ànd ak yow ma seeti sa doom daal, mën na maa ñëw ñu ànd. Boo bëggee ñu ànd ma seet si sa doom, mën na maa ñëw ñu ànd. Mu ne ko waaw. Ummu Jamil génn ànd ak yaay Abubakar ba ñëw fekk Abubakar mu tëdd ak coono boobu mu nekk. Ummu Jamil sax li muy bañ bañ yonente bi ak li muy bañ bañ ku nekk ci woote bi yonente bi, bi mu gisee Abubakar ci melokaan woowu dafa yooxu, daal ni nit ñi la def lii de ay kàccoor lañu, te it xam naa ni Yàlla dina la fayul ci ñoom. Abubakar ni ko nan la yonente bi def? Ummu Jamil nu mu wuta tudd mbirum yonente bi, da ko ni sa yaay ngi ni taxaw. Abubakar ni ko laajuma la ci moom dara, te it moom du siiwal sa secret, du leeral say mbir. Nee na Ummu Jamil ni ko ma nga ca kër al arxam, mucc na, amul benn jafe-jafe. Abubakar daal ni duma mos aw ñam te duma naan am ndox te demuma ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam nee na ñu teylu ko ba suuf sedd ba nit ñëpp ni tekk. Nee na ñu génn, mu sukkandiku ci man di dox, sukkootu ci man di dox ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ci moom yërmande ju tar, waaye dafa daal di këpp ci kaw yonente bi di ko fóon, di ko wax ni ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah, ma bi min ba'sin illa ma naala naasu min wajhi. Ni ko yow yonente bi, jot naa la sama ndey ak sama baay, oo ma benn jafe-jafe lu dul xanaa nii ñu ma gaañee ci sama xar kanam bi rek. Kii nag sama yaay la, dimbale na doomam lool, yaakaar naa ne Yàlla dina ko musal ci xettali ci sawara. Moo tax yonente bi ñaanal yaayam, dal di koy woo ci islaam, mu nangoo jëbbalu. Bi tar tar yi méttee ci jullit yi, waa Quraysh sonal jullit yi lool it, ba yonente bi jox leen digalu ñu gàddaay dem Éthiopie, Abu Bakar moom gàddaay yutoon, dafa toog des ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ak njabootam ak doom. Biñ demee nag ba Yàlla digal yonente bi gàddaay, yonente bi ñëw kër Abu Bakar fekk ko muy nelaw, mu yee ko, daal ni ko jox nañ ma ndigalul gàddaay. Aïcha nee na kero gis naa Abu Bakar muy jooy ngir mbégte. Ñu daal di ànd génn ba dugg ci xunti ma, am nañ fa 3 fan. Xunti moomu moom la Alxuraan nettali ne thaniya snayni is huma fil ghayri iz yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna Allaha maana. Mu ni moo ñaareeloon ñaar ña ca jamono yañ nekkee ca xunti ma, daal di ni moom mooy jamono bi yonent bi waxe ab àndandoom naa ko bul jàq ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Loolu ñu ngi ci nettali ni bi ñu demee ba làqatu ci biir xunti bi, yéefar yi biñ xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan na dem gàddaay na jëm Madina, dañoo wax ni ku ko indi hayyan aw mayitan danañu la jox nangam ci alal, tudd ci lu mat 100 giléem. Wax nañ ni yéefar yi daw nañ di leen wër ba ak si jege lool xunti mi. Abubakar dana yonente bi ñoom buñ sëggoon képp danañu seen. Yonente bi ni ko bul jàq ndax Yàlla nun la àndal. Benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Hasan ibnu Sabit Ni ko ndax wax nga dara ci woy, wax nga ci dara ci Abubakar ci aw woy? Mu ne ko waaw. Yonente bi ni ko waxal ma dégg. Mu ne ko dama caa wax ne wa thaniya snayni fi lgaari almuniifi waqad taafa aladuwu bihi id saada aljabala wa kaana hibba rasulillahi qad alimu min albariyati lam yaadil bihi ahada. Mu ne ko dama caa wax ne kooku moo ñaareel ñaar ña ca xunti ma jamono bi yéefar yi di wër fekk muy yéeg ca doj wa. Mu daal ni dama caa wax ni soppe bi yonente bi la, ku ne xam na ni yonente bi yemalewu ko kenn ci mbindeef yi. Nee na yonente bi dafa ree ba ay dégge jëm feeñ. Nee na mu ne ma wax nga dëgg de, noonu la. Yonente bi ko warmaaloon Abubakar la, ku ko teraloon la, daana ko tagg ci kanamam. Bañ demee ba mën ba mu tëlee julli si ci jàkka ji it dañuy wax leen Abubakar mu jiite julli. Abubakar fekkee na mboolem xare yi ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekkee na Badar, ànd na ak moom ca Uhud, ànd ak moom ca Alxandaq, fekkee na bay'atu Ridwaan ca Hudaybiya, fekkee na Xaybar, fekkee na fatxu Makka ak Xunayn ak Taif, fekkee na Tabuk, fekkee na xajjatul wadaa. Kooku moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon sax drapeau bi ca bisub Tabuk, mu doonoon drapeau bu ñuul. Abubakar bokk na ci ñi nga xam ne bisub Uhud ak Xunayn ba mu taree ba ñëpp daw, ca ña desoon di aar yonent bi, mbooloo su néew sa desoon di aar yonent bi, ci la Abubakar desoon. Abubakar mi ngi bokk ci magi saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alxuraan jëpp. Xam ngeen ne alxuraan du càggee ni saxaaba yëpp dañu ko daan mokkal, ku ci ni rek day am loo ci mokkal. Waaye Abubakar bokk na ci benn benn ya ñu daan lim ni mokkal nañu alxuraan jëpp. Abubakar mooy kii défendroon yonent bi ci bi ko Uqba ibnu Abi Mu'ayt fekkee muy julli, mu jël ak buum xerandi ko, mu fab mbubam xerandi yonent bi sallam, xoj ko caa xoj a xoj ba bët yi di bëgg a génn. Abubakar moo ñëw ba max ko ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinaati min rabbikum, ndax da ngeen di rey nit koo xamante ne day wax ne yàlla sama borom te andi na leen ay firnde yu leer jëlee ko ci seen borom. Moom mi ci la yonente bi waxee ne bu ma doon wutub xarit, Abubakar laay jël mu di sama xarit. Law kuntu muttaxidan xalilan lattaxastu aba bakrin xalilan. Abubakar goreel na juróom-ñaari nit ca ña ñu doon mbugal ci sababu dugg guñ dugg ci islam, muy Bilal ibnu Rabah, Amir ibnu Fuhayra, Zunayra ak jigéen ju ñuy wax Annahdiya ak doomam, ak jaariyatu Bani Muammal ak Ummu Ubays. Ñu ñëpp Abubakar moo leen xettali, musal leen ca mbugal yi ñu leen daan mbugal. Abubakar da daan def bu ñu ko taggee mu ni yow yàlla day yaa ma gën a xam sama bopp, ma itam maa leen gën a xam sama bopp. Li ñu yaakaar ci man ba di ko wax, yàlla na nga ma def ma gën loolu. Li ñu xamut ci man it yàlla na nga ma ko jéggal, te bul ma jàppe mukk li ñuy wax. Noonu la daan doxee buñ ko mosaan tagg ci kanam. Omar ibnul Xattaab wax na ni yonent bi mas noo digal nu saraxe, te booba tombeeg ma yor alal, ma ni tey jii nag danaa jiitu Abubakar, bu fekkee danaa ko raw daal tey laa koy raw. Nee na jël alal ja xaaj ko andi. Bi ma ñëwee yonent bi ni ma loo desalal sa waa kër? Nee na ma ne ko desalal naa leen lu ni toll. Abubakar moom lam yoroon lépp la andi. Yonent bi ni ko loo desalal sa waa kër? Mu ne ko desalal naa leen yàlla akub yonentam. Nee na ma ne ak kii dootuma ko rawati ba mukk. Abubakar nettali na 142 hadis jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buxaari yu Muslim dëppoo nañu ci 6 hadis. Buxaari yu wéete ne ci 11 hadis, Muslim am benn bu mu wéete ci hadis yi Abubakar nettali. Am na ay hadis yu bari yoo xam ne dafay wane ngëneelul Abubakar. Jël nañ ci Amr ibnul Xaas mu wax ni yonent bi ko yónni woon ci xareb ba ñuy wax Zaatu Salaasil. Nee na bi ma demee ba ñëw ni yonent bi nit ñi ku la ci gënal? Mu ne ma Aïcha. Ma ne ko góor ñi laa wax. Mu ne ma baayam. Ma ne ko gannaawam. Mu ne ma gannaawam Umar ibn Xattaab. Ba lim ay mbooloo nit ñi. Loolu Buxaari yu ak Muslim ñoo ko nettali. Jële nañ ci Ibnu Umar mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa toog ni képp ku diri mbubbam di diri am mbubb ngir puukarewu de, yàlla du la xool yowmal xiyam. Abubakar ni ko man de sama mbubb mi genn wàll gi dafay buubu ci suuf bu ma ko nimmi ko wut teew. Yonent bi ne ko waaye yow loolu defoo ko ngir puukarewu, loolu rek la ko ci daal di tegal.
Jël nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ni: ana ko ci woor tey ci yéen? Abubakar ni ko man damaa woor. Mu ne ana ko ci xëy topp ab néew ci yéen? Abubakar ni ko man de loolu def naa ko. Mu ne ana ko ci xëy lale ab miskin ci yéen? Abubakar ni ko loolu de man def naa ko. Mu ne ana ku ci xëy seeti ko wopp ci yéen? Abubakar ni ko man def naa ko. Yonente bi ni yooyu de duñ daje ci nit mukk te tabbiwul aljanna. Jële nañ ci Ibnu Umar ba tey mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci Xira mook Abubakar, ci kaw dajo Xira, mook Abubakar ak Omar ak Osman ak Ali ak Talha ak Zubayr. Nee dajo bi mu yëngutoo, yonente bi ni ko dalal, ndax ab yonente nekk ci sa kaw ak akub siddiq ak shahid, te mooy ko war a dee ci xare. Jële nañ ci Xusayfa mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni roy leen ci ñaar ñi ci sama gannaaw, muy Abubakar ak Omar. Hadis boobu Tirmisi yi moo ko nettali. Jël nañ ci Ibnu Omar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Abubakar ni ko yow day yaa yow laay àndal ca dégg ba, ndax yaa doonoon sama àndandoo ci xunti mi. Abu Hurayra nettali na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jenn alal mosuma jariñe ni ma alali Abu Bakar jariñe. Nee na Abu Bakar dafa daal di jooy ni ko ndax maag sama alal kenn moom ni leen ku dul yow, yow yonente bi? Ni ko maag sama alal ndax kenn da leen a moom ku dul yow, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneeli Abu Bakar, Umar ibn Xataab daf daan nemmiku benn màggat bu jigéen boo xam ne dafa màggat ba noppi gumba, nekkoon ci peggi Madina. Omar daan def bu guddee mu dem fa di ko rootal ndox, di ko buubal néeg ba, di ko defal lam itti woo ci ay aajo. Mu am ay jamono saa bu ñëwee fekk ñu jiitu ko ci lam daan def, mu laaj ko lu mu bëgg defaral ko. Waaye saa bu jógee gaawtu ngir bañ kenn jiitu ko fa rek, bu ñëwee fekk ko fa jiitu ko def li soxna si bëgg. Ndekete boobu Aboubacar moo daan rocc ko di dem di defal soxna si li soxna si bëgg, te boobu Aboubacar ab xalifa la. Nee na Omar ni ko giñ naa ne yow mi yow. Aboubacar mooy xalifa bi jëkk wuutu yonent bi ci islaam. Aboubacar mooy kilifa giñ jëkk a yabal ci aj muy jiite ji nit ñi. Aboubacar mooy ki jëkk a dajale alquran. Aboubacar moo jëkk a tudde mushaf alquran mushaf. Aboubacar moo daan ubbee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni des na koy laaj muy tontu, te boobu yonent baa ngi fi. Nan la Aboubacar meloon? Aboubacar dafa weexoon, dafa xees xeesaay bu weex tàll ni, doon ko woos aw yaram, doon ko sew lool ba nga xam ni sax isaar bi, maanaam ñëgg bi muy sol ni du mën a jafandu dëgg-dëgg. Mu doon koo xam ni kanam gi dafa ñeegu, dafa woos, jëb yi dafa yëkkatiku, siddiiti loxo yi daf daan feeñ. Mu doon ko mu nural bakkan, bët yi nag dafa xóotoon, mu sew lool, ñaari yeel, ku fonkoon fuddan la daan ko diwo. Ana ay soxnaam ak i doomam. Abubakar dencoon na ci jamono jaahiliya jëkk mu dugg ci islam ku ñuy wax Qutayla bintu Saad. Qutayla moomu moo jur Abdullahi ak Asmaa. Asmaa moomu moom la Zubayr ibn Awaam dencoon, moo jur Abdullahi ibnu Zubayr. Mu denc soxna suñuy wax Umm Roman, moo jur soxna Aïcha mi doonoon soxna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak góor gu ñuy wax Abdurrahman. Abdurrahman moomu nag mooy taawam bu góor, mooy ki mag ci doomi Abubakar. Umm Roman muy yaayi soxna Aïcha faatu na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dem na siyaare ji bàmmeelam, sàkkul ko ak njëggal ci Yàlla. Mu jëlaat soxna suñuy wax Asmaa bintu Umays, moo jur Muhammad ibnu Abi Bakar. Asmaa moomu nag Jaafar ibnu Abi Talib moo ko yoroon. Bañ reyee Jaafar la ko Abubakar denc, bañ am Muhammad moomu. Bi fi Abubakar jógee, Ali ibnu Abi Talib denc ko ba am ci doom ju ñuy wax Yaxya. Ginnaaw bi denc na jigéen ju ñuy wax Habiba bintu Xaarija, moom benn doom bu jigéen la fa am, soxna Aïcha, tudde woon ko Ummu Kalsom. Am na benn téere histoire bu ñuy wax Muhammad wa xulafaa'uhu, benn mustashriq bu ñuy wax Washington Ifrange moo ko taalif. Wax na ci ne Abubakar nit ko am xel la woon, ku jubub xalaat la woon. Bari na loolu lu mu daan moytu ci lenn jamono yi ci lim jiite. Ne na ku rëyoon ay jubluwaay la, doonutoon ku topp bànneex nii. Da daan dox ngir lu baax, waaye dawul dox ngir intérêt personnel. Atte yi mu daan atte dawu ci xool bëgg-bëggi àdduna.
Am koom sax itteelu ko woon. Ku dëddu woon adduna la ak ci wàllu ndam, ku dëddu woon wàlli bànneex yi la. Lim daan liggéey it daw ci jël genn pay gudul gi nga xam ne gudul lu dul loo xam ne ab arab simple bu nekk këram li mu lu toll ni li muy dunde rek, loolu Abubakar daan jël ci baytul maal pour di ko dunde. Amutoon lu dul ak gileem ak benn jaam. Lépp lu ko mosaan dikkal ci ay hadaaya it, bisi ajjuma yi la daan dàkk di ko séddale. Abubakar daana dimbule fuqaraa yi ak way ñàkk yi ci alali boppam. Abubakar noonu la doxe woon. Kon hadisu Saqiifa moom la ñuy waxtaane nii. Saqiifa nag, bu ñu ko waxee, Saqifatu Bani Saida, ab lu mel ni ab tànt la woon boo xam ne Bani Saida ñoo ko defoon ci wetu marché bi, dëkkoon fa. Foofu la ndaje mi amee woon, moom la ñuy waxtaane nii. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi génn àdduna ci bisub altine di 12 fan ci weeru rabiul awwal ci atum 11 ci gàddaay gi, tolloog 9 fan ci weeru juin 632. Ba bi mu génnee àdduna nag, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba bi mu génnee àdduna nag, lansaar yi te mooy ñi dëkke woon Madina dañoo dal di jóg di sàkku xilaafa gi jëkk ñuy denc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te fekk muhaajiroon yi ñoom xalaatuñ woon sax ci mbirum xilaafa gi, ndax lenn ci magi saxaaba yi ñoom ñi ngi ittewoo woon waajal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc ko. Mu mel ni ka ñuy wax Saad ibn Abi Ubaada, moom dafa amoon ak xemem teef ci doon xalifa, ñu ngi ko daan bàkkentale Aba Sabit. Moom la Bani Saada tànnoon mu doon kilifa guñ topp ci giru Xasraj gépp. Lansaar yi dañoo daje ci Saqifatu Bani Saida bu ñu wax Saqifatu Bani Saida, ni ma ko waxee léegi, ci Madina la nekk. Lu mel ni ab xayma la boo xam ne dañ ko daan samp di fa toog. Banu Saida nag ak aw xeet ay ak giir lañu, maanaam ab quartier la bu bokk ci lansaar yi. Saad ibn Ubaada moomu këram dafa nekkoon ci peggu marché bi Madina. Foofu fii la Saqifatu Bani Saida nekk. Dañoo andi Saad, fekk booba dafa wér, dafa sibru, ngir jaayanteeg moom. Ñu sàkku ci moom mu def ab xutbaam, mu wax doomam wala kenn ci ay doomi baayam ni ko wéra digg tax na li may wax nit ñi duñu ko mën a dégg, waaye nag da ngay jël samay wax di leen ko jottuli. Xutba bi Saad di def mi ngi nii. Saad daat ni: yéen lansaar yi, yéen day yéen a jiitu ci diine ji, am ngeen it ngëneel ci islaam lu leer loo xam ni benn xeetu arab amu ko. Muhammad alayhi salaam sax na 10 at ak nangam ci aw nitam di leen woo ci jaamu Yàlla ak bàyyi xiram yi, waaye ñu néew a ko gëm ñoo xam ni buñ ko bëggoon a aar it duñu ko mën a aar, mënuñoo teral it diineem. Ñooña mënuñu woon a défendre sax seen bopp ci tooñaange yee ñu leen di tooñ, waxuma la di défendre keneen. Bi Yàlla bëggee ci yéen ngëneel nag la leen indil teraanga ji, jagleel leen xéewalu boppam, wasagale leen ngeen gëm ko, gëm yonentam bi, wasagale leen ngeen aar yonente bi, aar ay saxaabam, teral ko, teral diineem, wërsëgale leen ngeen di jihaat ak ay noonam, ngeen doon ñi gën a tar ci noonu yonente bi, ba arab yi nangu mbirum Yàlla, ñii nangu ko ci coobarewu, ñii nangu ko ci ak forcé wu. Ba ñu sori woon mujj nañu ñëw nangu si mbirum yonente bi, ànd ko mokk. Ci yéen la Yàlla nooyelale suuf si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seeni jaasi it moo tax arab yi nangoo mokk topp yonente bi. Tey nag Yàlla jële na ko fi, te yéen ñëpp gërëm na leen, am ngeen gërëmam, xoolam it sedd na ci yéen. Kon mbir mi yéen a ko gën a yaayoo keneen ku dul yéen. Fexe leen ba bu leen ko seq kenn, yéen a ko war a jël. Muy xutba boo xam ni Saad ibnu Ubaada bi mu ko defee, bi mu koy def mi ngi jàppoon ni muhaajiroona yi dañoo jëkkanteeg ñoom xilaafa gi, te gis na ni lansaar yi ñoo gën a yay ci xilaafa gi ci muhaajiroona yi ngir sabab yooyu mu tudd. Te fekk ne sax muhaajiroona yi ñoom dajeeguñ woon, tàmbali wuñ woon a waxtaan ci mbirum xilaafa gi, saxalaguñ woon dara dara. Gis nañu it ni xutba bi ko Saad ibnu Muaaz defee, lansaar yi rafetlu nañu ko, Rawatina nag ñi bokk ci Xasraj nga xam ne ñooy ak giram, ñoom ñëpp ñu wuyu ni ko sa xalaat jub na, wax ji it jub na, lii nga gis duñu ko jéggi, mbir mi yow lanu ci jiital ndax doy nga nu te it baax nga ngir jullit yépp. Loolu bi mu amee lenn ci muhaajiroon ya fa jotoon a teew daal di gis seen bopp ñoom itam ni déedéet, ñun ñooy muhaajiroon yi, ñooy ñi jëkk a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooy ay mbokkam, ñoo ko gën a jege ci mbokk. Loolu kon nan lay mën a nekk ngeen di tànn kilifa gi war a yowtu yonente bi ci yéen dinu bàyyi? Léegi lansaar yi yëkkati waat seen kàddu ni kon léegi nañ jël kilifa gu bokk ci nun, yéen itam am kilifa gu bokk ci yéen, ñu xaajale mbir mi. Léegi ñenn ñu ne ka leen war, ñenn ñu ne wut seen kilifa, lu dul lii nag duñ ko nangu. Saad ibnu Ubaada mi leen jiite woon bi kàddu googu jibee leen ah loolu de mooy li jëkk ci ak doyee di dema ko noonu, muy bëgg a xaaj mbir mi def ko ñaari mbir. Ci biir loolu Omar ibn Xataab dégg li xew ca Saqifatu Bani Saida ak discours ba ñu wax ni Saad ibnu Muaz def na ko fa, ak juyoo ya am ci diggante lansaar yi sos lool yi ak muhaajiroon ya fa teewoon. Mu daal di gaaw dem kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ci Aboubacar ni ko génnal fekk si ma, maa ngi lay xaar fii, dama laa soxla. Waaye Aboubacar fekk dafa nekkoon ci ay itte, mu yónnee waat ndaw li ni ko ne ko dama nekk ci itte. Omar ni yónnee waat ni nee leen ko mënta ñàkk mu teew si, ndax mbir dafa xew moo xam ne mënu ko ñàkk fekke. Nee na bi Aboubacar ñëwee mu xamal ko ko, ñu ànd daal di gaaw dem ca Saqifatu Bani Saida. Booba ñu ngi ànd ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Omar bi mu ñëwee bëgg a wax, Aboubacar noppiloo ko ni ko defal ndànk ba mu wax ba noppi. Waaye bi muy wax, wax na ci biirub xutbaam lépp lu Omar xalaatoon ci am xelam ngir wax ko rek, wax na ni Aboubacar waxaale na ko ci biir xutbaam boobu. Aboubacar dafa tàmbalee ab xutbaam ci sant Yàlla, tagg ko, daal di wax ni Yàlla di moo yónni Muhammad mu dib yonente ci ay mbindeefam, di seere xeet wi. Daf ko yónni it ngir ñu jaamu Yàlla te wéetal. Te jamono booba ñi daan jaamu ay yàlla yu bari yu bokkut, di wax it ne yàlla yooyu dañu leen di ràmm fa Yàlla, di wax it ne yàlla yooyu amal nañu leen njariñ, te yooyee du woon dara lu dul aw doj wu ñu yett wala aw dénk wu ñu defar. Daal di jàng ayab wa yacbuduuna min dunillahi ma laa yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda Allah. Delluwaat jàng aaya bi wax ne wa qaalu ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Aaya bu njëkk bi li muy wax mooy ñi ngi jaamu lu dul Yàlla, te loolee day du leen lor, du leen jariñ, waaye dañuy wax ne ñoom ñoo ñuy tënu fa Yàlla. Beneen aaya ñaar bi wax ne ñun kat xërëm yi ñuy jaamu, jaamuñu ko lu dul ngir bëgg ñu jegeñal nu Yàlla. Dañoo wax ne Yàlla dafa sori, mu ne suti àgg nii rek, kon fokk nga wut intermédiaire bu dox si diggante ak moom. Ñoom xërëm yi am na ñu dégge woon ni xërëm bi moo leen gën a jege Yàlla, dañ koy jaamu fa mu eggale leen ci Yàlla. Waaye naka jekk seeni xol Yàlla mu bind mbindeef yépp, kawe lépp, ëpp doole lépp, mi ngi ci. Loolu bi mu leen ci woo, arab yi bàyyee diine seen baay yewoon jafe na ci ñoom. Muhaajiroon yéen a ngeen di xëccool mbir mi te mooy waa Makka, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo dëggal, ñoom la Yàlla jagleel ñu jëkk koo gëm, ñoom la Yàlla jagleel it ñu nangu koo jàppale. Tartar yi ko ay nitam daan teg yépp it ñoog moom a ko ànd daan ko mën. Weddi yi ñu ko daan weddi yépp it ñoog yonent bee ko daan ànd. Te booba nit ñëpp dañoo juyoo ak moom, waaye loolu lépp jaaxalu leen. Wéetaay wañ ca wéet métti wut ci ñoom, weddi gi leen nit ñi weddi ak di leen toroxalit métti wut ci ñoom, kompaloo gañ leen kompaloo it métti wut ci ñoom. Lépp nangu nañu ko muñ ngir dëggal yonente bi ak jàpp ci seenu ngëm. Ñooñu kon ñoo jëkk a jaamu Yàlla ci kaw suuf, ñoom muhaajiroon yi ñoo jëkk a gëm Yàlla akub yonentam. Te muhaajiroon yi it ñooy mbokki yonente bi, ñooy aw xeetam, ñoo gën a yay ci mbir mii it ci ginnaaw bu mu fi jógee. Ku ko xëccoog ñoom rek ab tooñkan nga. Yéen nag, yéen lansaar yi, seen ngëneel ci diine kenn du ko weddi, seen jiitu gi ngeen li ngeen def ci islam muy mbir mu mag a mag a mag it kenn du ko weddi. Yàlla moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di way dimbale diineem ji, moo leen tànn gërëm loo leen ngeen di dimbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi muy gàddaay it fi ngeen dëkk la Yàlla def mu gàddaay jëm si fi. Lu ëpp ci ay soxnaam ci yéen lañu bokk, lu ëpp ci ay saxaabaam ci yéen lañu bokk. Kon ginnaaw bu muhaajiroon yi jàllee, kenn amul wàcc waay bu fi nun bu mel ni bi ngeen am yéen.
Nun ñooy kilifa yi, kon yéen yéen a sës ci nun. Duñ diisoo mukk bàyyi leen, kenn du dogal menn mbirit te fekkewu leen ko. Abubakar xutba boobu moom la xutba ca Saqifatu Bani Saida. Léegi ka ñuy wax Xubaab Ibnul Munzir ci lansaar yi la bokk, dafa daal di jóg moom itam, ñu ngi ko daan dàkkentale Aba Amr, ñu daan ko waxit Zur Ra'yi, ñu boroomam xalaat la. Moom ba mu jógee ana lu mu wax? Dañu yéen lansaar yi, téye leen seen mbir, ndax nit ñi ci seeni ëtt lañ nekk, ci seeni kër lañ nekk, kenn ñi moo ta wut ak yéen. Fii nit ñi duñ fi jóge mukk it ci lu dul duñ def lenn lu dul seenub xalaat. Yéen boroomi teraanga ngeen, boroomi koom ngeen, am ngeen mbooloo, am ngeen kaaraange, am ngeen expérience ci mbiri àdduna yi. Yéen ñu tar ngeen ci jamonoy xeex, bu dee jamonoy dimbulee ñëpp yaakaar na ngeen ci. Nit ñi lu ngeen di def rek na ngeen xam ne lu ngeen nekk rek moom la nit ñi di xool. Bu leen joyoo nag, ndax bu ngeen joyoo, joyoo gi dana yàq seen xalaat te dana manquil seen mbir. Léegi bu fekkee nanguwuñ nag, lu dul lii ma wax mënta muy nan jël kilifa gu bokk ci ñun, tànn kilifa gu bokk ci ñun. Léegi lii rek maanaam Umar ibn Xataab daal di tontu Xubaab ibnul Munzir ni ko mukk mukk, ñaari gileem kenn du leen yeew ci genn buum. Ni ko arab yi xalaatu ñëw fab kilifa guy wuutu yonente bi te bokkul ci xeetu yonente bi, waaye ñi bokk ci xeetu yonente bi arab yi duñ leen bañ a fal def leen ay kilifa ñu wuutu yonente bi. Te loolu ku ko bañ ku ne rek am nañ lay wu leer wuñ mën a teg ci sa kaw. Kan moo mooy xëccoog ñun kilifteefu wuutu yonente bi? Ñun ñooy ay mbokkam, ñun ñooy ay jegeñaaleen. Kenn kenn du ci xëccoog ñun ku dul koo xam ne ab caaxaankat la, wala koo xam ne fàggukatu bàkkaar la, wala kuy dugal boppam ci ay danger. Bi Omar waxee loolu, Xubaab Ibnul Munzir daal di jóg ne yéen lansaar yi, yéen téye leen seen loxo, bu leen dégg waxi kii ak ñi mu àndal, ndax bu ngeen ko déggee seenu cër la ñuy yóbbu ci li ngeen cër bi ngeen am ci mbir mi dinañu ko yóbbu. Bu fekkee nag lii ngeen laaj muy kilifteef gi lànk nañu ko, léegi génnee leen leen suuf si, ndax suuf si suuf si Madina la, ñun ñoo ko moom. Bu ngeen leen génnee fal ku leen neex léegi mu wutu fi yonente bi. Daal di leen wallaahi yéen a gën a yey ci mbir mi ku dul yéen, ndax ci seeni jaasi ñu mokkal diine ji jëpp ci seeni jaasi lañ mokke. Waaw, lii daal mooy li ma leen di wax. Léegi nag bu leen neexee ñu delloo ko fa mu nekkoon rek, mu doon ak noonu. Mu mel ne Xubaab Ibnul Munzir andi na fa xuloo bu tar, jëfandikoo na ay baat yu teen ci biir discours am boobu. Soññ na it lansaar yi ci bëgg ñu dàq muhaajiroon yi ñu génn suuf si far suuf si Madina, bu fekkee nangu wuñ leen a fal. Tëkku na leen it ci ay rëy war leen ci fekk. Moo tax Omar ni ko idan yaqtulaka Allah, li nga wax ne bu ngeen ko defee Yàlla dana la alak. Xubaab tontu ko ni ko bal iyyaaka yaqtul, yow moomu la Yàlla di alak. Abu Ubayda daal di waxaat ni yéen lansaar yi, yéen a jëkk a dimbalee Abu Ubayda ibnul Jarrah. Moo yëkkati kàddu ne yéen lansaar yi, yéen de yéen a jëkk a dimbalee yonent bi. Kon nag ginnaaw bu mu fi jógee bu leen jëkk a soppi dina ji di ko yàq. Foofee bi mu waxee loolu, Bachir ibnu Saad dal di jóg, ibnu Saalaba ibnul Jallaas, ñu daan ko dàkkente la Aban Nu'man, mu ne yéen lansaar yi, ñun de giñ nañu ci Yàlla ne ñun kenn jiitu wu ne ci ngëneel ci wàllu jihaat ak yéefar yi, kenn jiitu wu ne ci diine ji, te bañ koy defit bëgguñ ci woon lu dul ngërëmul Yàlla ak topp yonent bi. Kon nag yelluwut loolu yi ñu di ko ndamoo ci kaw nit ñi ak di gudd gudd lu ci seen kaw. Na ngeen xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Quraysh la bokk, ay waa këram ñoonu ci gën a yàlla. Wax dëgg Yàlla, giñ naa ci Yàlla ni mbir mi kenn du ma gis ma di ko xëccoog ñoom foog ba abadan. Ragal leen Yàlla te bu leen wuteeg ñoom, bu leen xëccoog ñoom mbir mi. Abubakar ci xikamam ba mu bëggee yëf yi dakk, juyoo gi bi mu bëggee mu dakk, dafa daal di jóg ni ñaara ngi nii ñoo xam ne ku ngeen ci jaayanteel rek baax na, muy Omar ak Abu Ubayda ibnul Jarrah. Ku ngeen ci tànn rek na ngeen jaayante moom dana baax. Ñoom ñaar ñooñu ñu maase ni ko déedéet, mbir mi kay xalaatuñu koo falu ta nga di fi nekk, ndax yaa gën ci muhaajiroon yi, yaay saanis nay is huma fil gaar, yaay koo taatu yonente bi ci julli, te julli Mooy li gën ci diine jullit yi. Kon bi mu la ci xasee jiital rek, kenn waratu laa jiitu ci menn mbir, wala kenn di jiite mbir mi ngay nekk ci ginnaaw. Léegi ni ko acci tàllalal sa loxo. Omar bi mu waxee la ne Omar ni tàllalal sa loxo, ñun ñu jaayante ak yow. Biñ demee ba bëgg a jaayante ak moom, ka ñuy wax Bachir ibnu Saad daal di jëkkante jaayante ak Aboubacar. Kon Bachir ibnu Saad mooy ki jëkk jaayante. Bi Aws gisee li Bachir ibnu Saad def ak li waa Xuraysin woote ak li waa Xasraj di sàkku ci bëgg a jiital Saad ibnu Ubaada, ñu daal di waxante ci seen biir ngir xam ne ni kàttan gu toll nii séddale ko dafay doy dal mbir. Ca saasa it la Omar jóg ni xëy xeeta mukk ci àdduna, laa yajtamiu isnaani fi qaranin, ñaari gileem kenn du leen boole ci genn buum. Omar daal di gaaw jaayante ak Aboubacar ngir xam daraje Aboubacar ak nangu ngëneelul Aboubacar. Noonu la nit ñi tàmbalee di jaayante ak Aboubacar, wet gu ne mbooloo dafa jóge di ñëw ba yoon yi daa mujj xat. Omar moo doon wax ni bi ma demee ba gis giirug Aslama ñu ñëw rek laa ni kon jeex na, ñun ñooy gañe léegi. Nee na nit ñi tar raj rajloo bu ñu doon raj rajloo dañoo mujj di xaw a dëgg Saad ibn Ubaada moom mi nga xam ne moom la fi lansaar yi andi woon ngir jaayante ak moom, te fekk dafa feebaroon. Daanaka dañoo mujj di jaar ci kaw di ko ñaaj di jàll ba mujj na mënatut a jóg. Léegi digganteem ak Omar it ay coow am ca, waaye ginnaaw bi lañ jël Saad yanu ko yóbbu ko këram, bàyyi ko fa ay fan. Ginnaaw ba ñu yónnee ca ni ko ñëwal jaayante si, ndax nit ñëpp jaayante nañ, sa waa kër it jaayante nañ. Mu ni man xanaa ma fett leen li ma yor ci ay bali fett ba mu jeex tàkk de. Ni leen bu fekkee ni li ma yor ci bant fett jeexut de, ñu fettante ko ba mu jeex, ngeen rey mbaa ma rey leen de, du ma ñëw di jaayante ak yéen, xalaatuma ko sax. Te it bu boobaa it su sama bant fett jeexee it, li ma yor ci jaasi dinaa leen ko dóor ba dootuma amati jaasi, lu ma yor ci xeej it ma dóor leen ko ba dootuma amati ay xeej. Ànd ak sama waa kër nag ak ko mën nga topp ci sama waa kër xeex ak yéen ba amatuma pexe, waaye duma ko def. Jinne yëpp buñ dajale woon ak nit ñi du tax ma ñëw jaayante sa yéen. Léegi daal xanaa ma dem ba ci sama kanam borom ma xam lu may teg ci xisaab, waaye xalaatuma ñëw. Loolu yi la Saad tontu ña ko doon woo bëgg mu jaayante ak Abubakar, ginnaaw bu mu xamee ni ñëpp jaayante nañ. Waaye nag mu mel ni gàntal googu daanaka amul benn njariñ, ndax lansaar yi jëbbul nañ ba ci nit ci boppam sax jëbbul nañ. Wi Abubakar xamee loolu Saad wax, Omar it ni Abubakar bu ko bàyyi te jaayante suul, parce que li muy def ci ko fen. Bachir ibn Saad ni leen bu leen sonal seen bopp, ndax xas na ba ñëg ba noppi te lànk na ni du jaayante si. Wóor na ma ni bu ngeen ko doon rey du jaayante ak yéen, te du ngeen ko rey xanaa, te du ngeen ko rey te reyu leen ay doomam yëpp. Bu ngeen ko naree rey doomam yëpp dinañ dee, ngeen door koo rey ak waa këram it jaral na leen ko danañ dee ak benn kuréel nag ci ay mbokkam. Bàyyi leen ko yéen, bàyyi ngeen ko bàyyi du leen wàññi dara, ndax kenn képp la. Bi mu waxee loolu moom Bachir ibn Saad nag ñu jëfandikoo xalaat boobu daal ne ah kii de li mu wax dëgg la, xalaat bi rafet na. Ali ibn Abi Talib moom itam mook Banu Hashim ak Az-Zubayru wax nañu ni des nañu 6 weer yoo xam ne jaayante wuñu ak Abubakar ba ni soxna Fatima wàcce noppaloo lañ door a jaayante. Dañuy wax ne Fatima dafa yónnee woon ci Abubakar di ko laaj ndonoom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca lam amee woon, lam bàyyee woon ci Madina, ak di ko laaj wàllam ci xumus ba mu jëlee woon ci Xaybar. Abubakar bañ ko caa jox dara ngir dañu ko yonente bi kat nee woon na lu nu fi bàyyi sarax la, waaye kenn duñ doon. Ginnaaw nag loolu yonente bi wax, yéen amu leen ndono. Loolu yi ci la soxna si meree Abubakar, waxaatut ak moom ba ne mu fi bàyyi ko. Ali ibn Abi Talib it la mu gisoon mooy moo gën a yey ci xilaafa gi ci Abubakar ngir moo gën a jege yonente bi. Loolu moo tax mu yéex a ñëw jaayante si. Jiital gi ñu jiital Abubakar teg nañ ko ci point yu bari, ndax yonente bi bi mu wéradee ba mënta ñëw julli si, dañuy digal leen Abubakar mu jiite nit ñi. Soxna Aïcha ne ma ne ko Abubakar day dafa doon ko woyof xol, kàddoom dafa woyof, bu ñëwoon di jiite nit ñi it fi mu toll nii nit ñi duñ xaw a dégg li ñuy wax ngir ay jooy. Yonente bi tegaat ci ni digal leen Abubakar mu jiite nit ñi, nee leen Abubakar ne leen jiite. Nee na soxna si waxaat ko lam ko waxoon, yonente bi sax ci kàddu googu. Jiital gam jiital Abubakar ci julli gi nag ab junju la ci ni Abubakar moo war a doon xalifa ci gannaawam. Zubayru daal di wax ni man de sama jaasi ji duma ko dugal ci mbaram mukk te Aliyun jaayante wut. Omar daal di ne ni jël leen jaasi ji Zubayru yor teg ko ci suuf.
Ginnaaw bi ñu ko jëlee la Umar dem ba ci ñoom ci njëkk ak teraanga, mu jël leen, jiital leen ñu ñëw pour jaayante si. Loolu kon mooy li xew ci mbirum Sayyiduna Aliyun ak lenn ci ahlul bayt. Bokk na ci ñi yeexoon a jaayante si ak Aboubacar Utba ibnu Abi Lahab ak Xaalid ibnu Saïd ak Miqdaad ibnu Amr ak Salman al Farisi ak Abu Dharr, Ammar ibnu Yasir, Albarra ibnu Azib, Ubay ibnu Kaab. Ñoo ñëpp dañoo taxawoon ànd ak Aliyun, jàpp ni moo war a doon xalifa. Kañ la wax Abu Yusuf ci Bani Umayya it bokkoon na ci ñi yeex a jaayante si. Kon fii des na fi mën a taxaw ba yeneen jëmmi jamono ñu eggaleel leen li gën a rëy ci liggéey yi Abu Bakar taxawal ginnaaw bu mu doone xalifatul muslimin. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak digg ak topp, Yàlla nu defal it ak jariñu. Di ñaan Yàlla it Mawlaana sunu kilifa Cheikh Salih Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.